Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rabbuna buur bay salaam lay tàmbule bàkkati Baay Asan salaam. Bismillahi rabbuna buur bay salaam lay tàmbule bàkkati Baay Asan salaam. Léppi salaatu ak salaam alal imam kay sayyidul xalqi jamian kullim. Yasun la woon ci weer wa gën saara siyaam, sang ba seeti woon sërif amala caam. Bis bi la mbër yi takku woon balaqi ndam, ñoo samp diine kenn du jot seeni ngërëm. Pikin la woon Sëñ Aadama demoon këram, lañu fa waxtaane maroof jëlum xalam. Bég naa ca mbég mu rëy ba gàddu ay ngërëm, jëme ko saa lépp di Aadama salaam. Bég naa ca mbég mu rëy ba làq ay ngërëm, jëme ko saa lépp di Aadama salaam. Bég naa ca mbég mu rëy ba làq ay ngërëm, jëme ko saa lépp di Aadama salaam. Bég naa ca mbég mu rëy ba làq ay ngërëm, jëme ko saa lépp di Aadama salaam. Budul ko nag yow duñu xam la ne fa moom, budul ko nag yow duñu dundelam ji woon. Mag ña fi woon bu yàgg seede ay jëfam, ana lu tax ngeen noppi waale ay mayam? Ana lu tax ba ngeen ne yéena di sangam, te buubu dee ku nekk dagg jëm këram? Ana lu tax gisuma ngeen tudde ko doom, te seeni taalube xamoon ko di ko yéem? Ana lu tax ba daawu leen waxi mbiram, lu tee itam ba daawu leen tuddu turam? Ana lu tax ba ngeen bëggoon a suul jëfam? Ana lu tax ba kenn du nettali waxam? Ana lu tax onetu leen woney mayam? Kuy du yalaate Yàlla moo feesal ndabam. Ngeen tudde ñépp seeni doom bàyyi turam, te xam ne or la ña ci des dooni përëm. Barkeb Sëriñ Tuuba dama bëgg yëfam, cey Baay Asan mënuma laa ñàkk salaam. May were kaanam wa danaa tuddi ndamam, yaa ko nëbboon démb sa sët ya xëy ko gëm. Ku nëbbu jiwu suul ko dox dellu këram, ngir nëbbu jiwu jiwu del si yor këram. Wone ku baaxit du la xañ mukki dërëm, te dina tax Yàlla sa buur xëy la gërëm. Xam nga ne moo raw la te moo gën la cëram, fa Yàlla ump na la gëm ko duy xërëm. Seydina Mawlaaya Baay Asan salaam, xam la njëriñ la yaa ñu tàggaleeg malaam. Wone jaloore mag tasaare ay mbiram, am na boroom te moo di Adama salaam. Wone jaloore mag tasaare ay mbiram, am na boroom te moo di Adama salaam. Wone jaloore mag tasaare ay mbiram, am na boroom te moo di Adama salaam. Di yéeg di wàcc yenn àll tëj këram, fu nee mu dugg fa balaq ay ngërëm. Xaadalawol marxuba Baay Asan salaam, jombantewul moo naan ko nii la bul gëlëm. Kabawa campement Dakar ba Njaareem, bul fàtte Mbuur ji waalo seede nan cëram. Tuuba wa Fuuta gaaya woon Pikin moom, sëriñ bi moo leen beraloon ñaagub loxoom. Luga ki ngumba Kaasamaas Jolof maam, dem na fa jërëtan Sëriñ Asan salaam. Canaba Kawlax Kër Musaat xam nañu maam, tundu Bawal seen njuuma mooy Asan salaam. Dem na Kayaar nga xam fa maam Tiwaawoon, kenn gisatul kemam ci tay ba baawoon. Tudd ko fenn te gisoo ku naa moom, xam na ko yombatul ci réew mi bul miim. Dem na ba Gambi dem Muritani salaam, Dem ko diwaar wax na ci réew ma ay kalaam. Salal ilaahu rabbuna la dawaam. Ci ngeen gi sang Mustafa xayril anaam. Salal ilaahu rabbuna la dawaam. Ci ngeen gi sang Mustafa xayril anaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.